Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokk yi, waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaw, di kontaan ci kër gi ni muy doxee, di topp yenn ci débat yi, di tatagal nga xamante nañ ci ay waxtaan yu yaatu, ku mel na Cheikh Yahya Touré, ku mel na Cheikh Souleymane Badiane, ku mel na Cheikh Abdallah Iran, ku mel na Cheikh Mahamad Touré Côte d'Ivoire, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci def ay waxtaan yëpp rek. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal, te Yàlla jubale suñuy xol, te wax ne daal ñun suñu shi'aar ñun ñëpp mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Kii moom ko wax suñ mbokk nga. Waaw, suñ borom nee na innamal mu'minuuna ixwa. Xanaa nag doo ñëw fekk wax yonent sallallahu alayhi wasallam nga teg ko ne moom da ko daan wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah rek, mu considéré la ci jullit yi, ne ko laka ma lana wa alayka ma alayna. Loolu laa def. Kon nag sëñ bi nañ yem foofu rek. Ko bi téere yi nag dëgg-dëgg da ngay tiit, da ngay tiit, da nga naan am na yoo xam ne warul woon a nekk ci benn téere. Waaw, am na yoo xam ne warul woon a nekk ci benn téere. Waaw, ndax yenn saa yi sax doo xam li muy firi, dëgg-dëgg doo xam li muy firi. Yàlla daal moo ñu naroon a ubbil ay bunti xéewal, denc ñun ba ki gën a mag ci nit ñi, ki gën a mag ci yonante yi, ki ci gën a rëy ay taalim, ki ci gën a rëy sharia di ñëw mu boole ñu ak moom. Complication yi daan am ci diine yépp amul ci ji. Laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah wala ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, loolu lañ la laaj. Boo ko xasee wax ubbi nga buntu dugg ci biir. Su ko defee ñu daal lay wax yi ci topp. Waaw, defal suñ julli wala li ñuy jullee, joxel azaka ngir jubóog sa mbokku nit, wooral weeru koor ngir yar sa bakkan jege sa borom, ajal Màkka ngir kóllëre ji ak borom bi ndax moo fa woote. Waaw, lii rek lañ sant ñëpp. Bu loolu weesoo ñu ne la nag rafetal seen gëm. Waaw, gëmal Yàlla, jàng ko, ndax borom xam-xam def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Yàlla moom laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Waaye nag boo ko bëggee jaamu il faut nga xam ci moom dara. Coow li borom xam-xam yi wóot defuñu lu weesu dugg ci alquran, gëstu ko, jéem a tegale mbir yi, génnee ko, sotti ci ndox ba mu tolloo ñun ñu jox ñu ko. Waaw, li ma bëgg wax mooy li Yàlla was foo boppam ci alquran, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam was foo suñ borom, bu fekkee ne suñ borom kuñ mën a wasfu la sax laay wax nag, foofu rek leen mën a yem, kenn mënu ci teg dara, ndax boo ci tegee dara rek yaa ngi ci teg loo xamante ni si wóoru la, te ëllëg mën na laa andil ay duma. Yàlla moom ku gëm ne kenn la, ku gëm ne dafa wuuteeg lépp ak ñëpp, ku gëm ne amul fu mu tàmbalee, ku gëm ne du am fu mu yem, ku gëm ne xam-xamam dafa daj kàpp lépp, dafa ndar kepp lépp, li teew ak la weesoog la ñëw gu la yem ca moom, ku gëm ne moom moo yeyoo jaamu, keneen yeyoo wute jaamu, ku gëm ne mooy wërsëgal, mooy rey, mooy dekkil, mooy def lépp, sëñ bi kooku kenn mënatu laa gën a xam Yàlla. Waaw, kenn mënatu laa gën a xam Yàlla. Góorgóorlu nag, jéem a yar sa bopp nag, gën koo jege, gën koo jege, def li ñuy wax suluk. Waaw, suluk, dox ci travailler sa bopp, ànd ak koo xam, wa tabi sabila man anaba ilay, ngir nga am ci moom loolu ñuy tudde maarifa. Bu mënee nekk, bu mënta nekk yi la ma njëkkoon wax doy na sëkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu la doon way, ci loolu la doon yar saxaaba yi, te saxaaba yi ñëpp kenn ñëwut a woote ne maa leen ëpp cër. Waaw, aay la daan wàcc, ñu tojal leen ko, ñu boole ko seen programme di ko doxee. Waaw, te ñoom liñ liggéeyal diine, ñun liggéeyaluñ ko diine. Daanaka fu diine àgg ñoom ñoo ko fa àggal de. Ñun ay consommateur lañ, dañoo ñëw fekk lépp pare, liñ fi fekk mënuñ ci soppi dara. Kon saxaaba yooyu aussi il faut que ñu leen di sant di leen gërëm. Saxaaba mooy kan? Mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote mu gëm ko, am kenn ko xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote mu weddi ko. Ba mu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw dëkk ak moom ci Madina.
Bu jógee mu jóg, bu toogee mu toog, mu ànd ak moom di xeex, di xeex noonu Yàlla yi. Saa yuñ demee ci xeex bari na, buñ demee bu ñuy ñëw dina am ñoo xam ne fa lañ leen di suul. Ñi nekk ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na, nee nañ lu ëpp 20 at, 20 génn ak juróom-ñaar moo ci boppam, ak yeneen saraya yi mu daan génnee ak nangam. Kon saxaaba yi seen liggéey rëy na. Waaw, moo tax Yàlla leen Yàlla yokk ay daraja. Ay nit lañ nag, kenn waxuñ ne ay maasumuna lañ. Ñun ni ñuy moye, ni ñuy juume, ni ñuy fakkastaloo, ñoom noonu lañ koy defee. Moo tax nañ leen ñaanal saa su nekk, nañ leen ñaanal. En tout cas loolu lañu Alquran sant: rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ñun daal lii rek lañ cey wax. Boo ñëwee ci ahlu bayt rasul, mooy ñan? Mooy ay soxnaam ci biir lañ bokk, soxna yonent bi ci biir njabootam lañ bokk. Waaw, kenn mën lañ ci génne. Waaye nag ak njabootam, deretam, Fatima, Roqiya, Qasim, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Waaye nag sëtam yooyu, Alxasan, Xuseyn, ci ahlu baytam lañ bokk. Waaye Ali ibn Abi Talib ci la, ak ñooñu mbokki boppam nga xamee ne dañoo araamal ci ñoom sarax. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, dañoo araamal ci ñoom sarax yi leen daan jox ci maxaanim yi ak yooyu, xanaa yi ak yooyu ak yooyu. Ñoom cër lañ, ndax rek Yàlla mooy def loolu. Yàlla moom moo lay baaxal, may la ñu baax. Ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa tungoom kenn ci sëtam yooyu, xaw ma Xasan la, xaw ma Xuseyn, am ku ñëw ne ko ni'mal markuub, ay waa ji kii de ki mu war xanaa xamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ne ko wa ni'mal raakib. Yàlla moo dem gëstu Yàlla moo dem jël ci ñu baax ña ak lu baax ña may ma ci, muy sama doom ji Fatima, waaye nag muy ay doomam Xasan ak Xuseyn, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne imaamaan, imaamaan, ñaari imaam lañ. Waaw, lu wér la ne ñaari imaam, ñaari imaam lañ. Yonent bi moo ko wax, laa yantiqu anil hawa, moo ko wax. Kenn gënul leen. Waaw, kenn gënul leen. Am na ñoo xam ne nag ñii lañ jàpp ne ñooy seen kilifa, ñooy seen i aimma, dañu ko war a nangul. Waaye ñoom it nañ nangul ñeneen seeni kilifa ak seeni aimma. D'ailleurs chiites yi ma gis de yu mujj yii de ci loolu la ñuy woote, ne bu leen saaga, bu leen xas rumuus yi jàmbur yi. Waaw, moo tax ñun dëgg-dëgg lañ war a dox, doxuñ ko. Kenn ku nekk yaa ngi gëstu sa ayib bi moroom di ko exposé ci voie publique. Loolu est-ce que ak njaamu Yàlla la? Gëwma ko de, gëwma ne jaamu Yàlla. Waaw, gëwma ne jaamu Yàlla. Moo tax nañ bindaat téere yi, li nga xamante ni ci jëkkul, jaaduwul, ñu génne ko sànni ko ci àll ba. Jullit mooy képp ko wax ne laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, jullit nga. Waaw, jullit nga. Moo daan xeq na sa dima, moo daan boole ci jullit ñi, moo daan jox droit, moo la daan jox devoir yi li nga war def, waaye nag moo la daan jox say droit. Loolu nañ ko xam. Laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah mooy njëg àjjana. Waaw, kon ñun ñoo xat, suñ dënn yee xat rek ñu bëgg a xatal. Te man yu bari ñu ngi koy wax, waaye góob ma ne ñu njëkk ñi dañ ko daan wax. Gaa yi taw yi rek dugal ci lu ci bokkul. Waaw, te koo gis rek fa mu bokk la ko jege, am na fa ay sas yu mu waroon a mën a bay, waaye fan naan ñukk dem di xool ñeneen ñi ci lañ ne. Su ko defee kenn ku nekk di jéem a xool ay yu moroom, loolu moo mënta rafet. Moo tax daal sax Boubacar, xam naa ne silsila yi nga xam ne dañ koy def, ku nekk di dem ci téere yi di gëstu ak ay bi nangam, dañ ko war a arrêté. Tey wax ci masail yi, man yàgg naa ko wax ñëpp. Waaw, yàgg naa ko wax waa chia yi, ne leen seen combat du delluwaat ci histoire naan kii moo waroon a toog wala kii waroon a nangam. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Am na ay taxadiyaat yuñ tollool, nañ wax ci yooyu, wax ci yooyu. Masail yi lañ ciy wax. Taalimu ahlul bayt taalim la yoo xamee ne saamiya wa aliyatul madamin, luñ indi waxal ne ñoom de lii lañ ci wax nangam nangam, waaye jërul weesu foofu. Waaw, jërul weesu foofu. Man daal su doon sama sañ-sañ la mbir yi di doxe, am na silsila yoo xam ne dañ koy arrêté. Waaw, joxante loxo, jàmmoo, Ndax loolu ak noonu rek lay dox suñ diggante. Waaw, am na yoo xamante ni fii lañ waxante dëgg, am na yoo xam ne warut la nekk ci téere ahlu sunna wal jamaa waru cee nekk, waaye ci téere chia yi dañ ko war a dindi sànni ko ci àll ba. Waaw, warutu cee nekk. Waaw, dañ def lavage, ay maga fi nekkoon, luñ gis bind, bañ demee ba xam ne lii xel nangu ko, dañ ko dindi sànni ko ci àll ba. Yàlla muy wax innamal mu'minuna ixwa, ñëpp la wax, jullit ñëpp la wax, ñëpp ñoo war a joxante loxo. Waaw, li mu bëggoon ci ñun nekkuñ ko de, dafa bëggoon ci ñun boo commencé Sénégal ba Iran ba jàpp ari foo dem muy sam réew. Waaw, foo dem rek ni ñuy jullee mën nga koo jullee, parce que ñoo bokk principe yi. Loolu la bëggoon ci ñun. Waaye dafa mel ne li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci takfiir ñëpp koy def. Cheikh yi dañuy takfiir, wahabi yi dañuy takfiir, ahlu sufa am na ñoo xam ne dañuy takfiir. Moo tax nañ ko bàyyi, nañ bàyyi yooyu du ñu yóbbu nulle part. Képp koo xamante ni si lii fi nekk muy alquran yi, sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngi nga jàpp ci li ci jaamoo Yàlla, insha Allah Yàlla dana la nangul. Waaw, Yàlla dana la nangul bu soobee Yàlla. Nañ jaatu din dënn yi li xat, alquran xatul, l'islam xatul, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xatul. Ku xatal rek yow moom yaa xatal, ndax sa dënn bu xat. Waaw, nañ wax ci masaa'il yi te bàyyi taarix. Waaw, te nañ tazkiya ñëpp ñu weesu. Waaw, koo xamee def na ci luñ xamul, mais nañ ko bàyyi ak Yàlla. Man de sama bàkkaar yi nga xam ne moom laa yor ak sama njombe yi nga xam ne dama ko def te di ko làq, moo tax ñëwuma di gëstu keneen, dundu keneen. Te maa ngi am njort ne Yàlla mën na maa jégal, maa ngi am njort ne Yàlla mën na maa jégal. Kon nag nañ farloo defar suñu bopp, joxante loxo te xool loo xamante ni fii dañuy gën a boole. Yàlla loolu la ñuy sant, innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Waxuñu ñu tamante, waxuñu ñuy jëwante, waxuñu ñuy ŋàññente, waxuñu ñuy toppante ay ayib di ko exposé ci place publique yi. Loolu ko koy def di ko jaamoo Yàlla, da ngay nax sa bopp rek. Man am na benn bis may liir benn téere boo xamee ne ma ngay wax ci Omar ibn Xattaab lu ne, mu dem ba def sama xol loo xam ne waru woon a nekk. Waaye ma tëdd nelaw rek daal di gént Omar ibn Xattaab mu sol, maanaam li Chia yi sol seen sol yooyu, waaye nag kaala woo kaala gu weex. Loolu mooy lan? Loolu mooy ana bari'un mimma yataqawwaluna alayya, man ku set laa ci li ñuy wax ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama yonent, Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib sama mbokkum jullit la, sama moroomum jullit la, sama xol bi dencal ma ko ci lu ñaaw. Man loolu laa gis ne loolu la gént ba mu pare. Moo tax ba ma pare te laa jël loolu teg ko ci suuf. Waaw, nga xamee ne li may doxee daal mooy xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon yonent. Ali ibn Abi Talib Yàllaa ko def. Waaw, Yàllaa ko def, moo ko jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk ci këram, yaroo ci ay loxoom, mu defal ko lépp. Yàlla nag may ko ci xam-xam loo xamante ni si ñëpp nangal nañ ko, commencé ci Omar ibn Khattab nii. Waaw, Yàllaa ko defal ay faveur, waaw, Yàllaa ko defal ay faveur, mooy bàyyi Hasan ak Xuseyn, loolu moom Yàllaa ko def. Waaw, Yàllaa ko defal loolu, Yàllaa ko def nam ko def. Ni mu ko defalee ay manaqib nag la ko defalee Omar ibn Khattab. Moom it ku bari ay manaqib la, ku ñëwoon ba ñu lislaam wootee mu ñëw ànd seeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fu mu xeex mu jóg ànd ak moom ba mu jóge fi. Kon nag kenn mënu koo tee nekk saxaabatu rasul, nañ ko ñaanal. Ku liggéeyal lislaam la, waaw, ku tasaare lislaam la. Waaw, boo ñëwee ci Usmaan ibn Affan moom tamit même chose, yonent bi moo ko may doomam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, doom jooju nelaw mu mayaat ko keneen, te wax nañ ne kooku ba mu nelawee wax na ne bu ma amaatoon keneen jox la, loolu la ñu taarix nettali. Waaw, Abu Bakr ni Siddiq waxe nopp, keroog ba muy gàddaay moom la àndal, na ko kaa ñu dem. Waaw, moom la àndaloon. Lu tax mu ànd ak moom? Dëgg la, Ali ibn Abi Talib la bàyyi woon foofu pour mu delloo ndénkaan yi, mais Abu Bakar la àndal. Waaw, lu gën a neex nga jël ne yonent bi daal mooy imam bi, mooy yonent bi, waaye ñii ñoom bokk nañ ci kibaaru saxaaba yi nga xamee ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee ci kanam di jiite ñooy nekk ci sàpp su njëkk sa. Man noonu rek laa leen di xoole. Ku ca gën nag mbirum Yàlla la. Waaw, boo demee ci ahlu sunna dañ naan niñ tegaloo noonu lañ tegaloo. Boo demee ci chiites yi ñu wax leneen ne Ali ibn Abi Talib moo gën, mais ñoom ñun lu suñu yoon. Nañ wax ne ñëpp a baax rek, nañ wax ne ñëpp a baax nag. Bu ko defee ku nekk nag bu la neexee nga yëg la ngay yëg ci sa imam.
Boo toogee ak ñoom ngeen wax ca, te bañ nag di tuutal ñeneen ñi wala ngeen di sàmp ñeneen ñi. Man daal lii mooy sama wax. Waaw, moo tax fan yi déggu leen ma sax, ndax dëgg-dëgg da ngay dem ba caag nga ni daal mënul lu jóg rek nga wax, parce que lii boo ko commencé wax kenn xamul kañ la. Waaw, mënu ma nag saa yu ñu waxee rek ma ñëw répété waat wax ji, waaye daal Yàlla ko yaatu la, moo bind nit ñi wutale leen, def ñi ay ñu ñuul, ñi ñu weex, ñi ñu nangam, ñi nangam. Moo bind nit ñi sax wutale leen ay jamono, wutale lu mu wàccee ci ñoom, wutale lépp. Waaw, bàyyi fi ñëpp nag ci raxmaan gi di xéewal ñëpp. Waaw, waa raxiim gi mu ne leen am naa lu ma leen bakkar fee, bu ngeen fi amul woon dara it yéen muñ leen rek, dama leen dencal fa lépp, ngeen ko gisee da ngeen fàtte li woon fii. Waaw, kon nag nañ jéem a rafetoo. Waaw, nañ jéem a rafetoo. Wala tanaaza'u wa tafshalu wa tazhaba riixukum wasbiru. Lu waaye am beneen jullit ko am. Iran moomu dooleem suñ doole la, Arabie Saoudite dooleem suñ doole la, Pakistan dooleem suñ doole la. Nañ jéem a dox lu ñuy dajale. Waaw, ndax suñ boroom wax na li mu bëgg ci ñun, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Firi na ko ñu wax ne jullit ñi dañu war a mel, dañoo war a mel na benn yaram, bopp nekk ci kaw, tànk nekk ci suuf, waaye ñoom ñëpp yëgoo nañ. Garaw mësta am, tànk mësta xëy ne ah daal bopp dëgg-dëgg yow yaa ngi nguuru suñ kaw te kenn xamul fañ la jëm, kon nag man geraw naa dootuma kii, wala loxo wala biir wala nangam, déedéet. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn mission bu ñuy dox. Ku ci feebar ci cër yooyu ma tudd ak yu dul yooyu, ñeneen ci des yëpp duñ nelaw guddi ngir ànd ak moom ay mettitam. Ñun lii lañ ñu sant. Keneen ko fi indi sa lal sa waxu bopp nag yaa koy wax lan rek, ki jéem a tàqale jullit ñi wala ngay jéem a nangam nangam, yow yaa ko wax sa waxi bopp. Waaye ñun liñ ñu sant mooy te loolu nag dëgg-dëgg ci laay woo ñëpp. Nañ bàyyi rancune yi, nañ bàyyi een, nañ bàyyi weerante wi, te joxante loxo, te xam ne suñ téere yi ak bari ay njombe yi ci nekk. Ñun ñëpp laa wax de, ak bari ay njombe yi ci nekk. Waaw, kuy gëm nag da nga war a jël alxuraan mu sa nattuwaay, lépp lu ànd ak alxuraan nga jël ko, lu am lu àndul ak alxuraan nga sànni ko fële boo bëggee noppalu. Waaw, boo ko deful da ngay xëy nekk noone ay jullit, te loolu musiba la. Waaw, Sëñ Tuubaa de waxoon na ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ba tax nañ gàttal jëw bi, nañ nangulante, nañ masla, suñ mabaadi yëpp ñoo ko bokk. Boo demee Iran dañuy jullee ñoom la waa Sénégal di jullee, dañuy joxe asaka ñoom ñun ñi noonu la ñuy joxe asaka, nañuy aje la ñuy aje nangam nangam. Boo demee yi ñu julli gëm ne Yàlla kenn la, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonantam, gëm alaxira, gëm nangam, noonu lañ gëm. Kon lii ci lañu war a maase. Waaw, maa ngi koy wax fii mu leer naññ nag, ci alaxira bu ñu fa demee insha allahu alazim alxuraan ji la ñuy yëkkati teg. Waaw, fa man yaamal misqaala darratin xayran yara. Waaw, Yàlla yonent la yónni. Waaw, yonent boobu mooy royuwaay. Waaw, ku gis nag ku la mën a yóbbu ci Yàlla nga doyloo ko, ànd ak moom, tudd ko imaam. Waaw, waaye sëñ bi yaa xam fa nga wéeru ba tudd ko imaam, Yàlla la ci Yàlla dimbale, te Yàlla bu ca yaakaar tase mukk. Waaye nag ni nga ko sañ sa bopp, na nga ko sañ, na nga ko nangu la ñeneen ñi, parce que ñi baax bari nañ de. Boo ñëwee ci fekk am sëñ Tuubaa, boo demee Kaolack fekk fa am Baay Ñas, nga dem Tiwaawoon fekk fa am Alaaji Malik, nga dem feneen Mali fekk fa ñu nekk fa ku nekk fa nga xam rek, nga dem Arabie Saoudite fekk, nga dem Iran fekk fa, nga dem nangam nangam, ñëpp awliyaullahi lañ. Waaw, ñëpp ay nit Yàlla lañ. Te Yàlla waxoon na ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Ku noonu sama wali la wóor ne maa ngi tëkk. Wax la ñoo xam ne mën nañ cee doon def istirsaal ba suba, waaye li gën a am solo daal mooy nañ xam ne ñun ñëpp benn lañ, innamal mu'minuuna ixwa la sang bu mag ba waxoon rek, annaasu sinfaan, axun laka fi diin aw
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla at mii nu dugg Yàlla na nekk atum naataange, at boo xam ne suñu borom daf ñu ci fulal suñu ngëm, yokkal ñu suñu ngëm ba mu nekk ngëm lu dëggu, waaye nag mu seggal ñu suñu diine lislaam bi ba mu nekk diine ju set. Kenn ku nekk ci ñun mën a sellal, kenn ku nekk ci ñun mën a rafetal, kenn ku nekk ci ñun mën a dëggu ci li muy def. Yàlla mën na lu raw loolu te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc yi ñu xam ak yi ñu xamul, ndax moo ñu gën a xam, ndax mooy ki fi jiitu te moo fiy des. Yàlla na Yàlla def loolu. Beneen bi ci topp mooy wax dëgg Yàlla, audio yi nga xam ne ñoo mujjee rot ci groupe bi déglu nañu yépp, waaye ñuy nasiha di conseiller suñu bopp en tant que jullit, di conseiller suñu mbokk jullit yi. Su fekkente ne am nañu yeneen thème, su fekkente ne am nañu aussi yeneen sujet yoo xam ne mën nañ ko traiter pour que ñu mën a jariñu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk diiney l'islam, te diiney l'islam dafa am ay questions yu pertinentes, ay problèmes yu critique yoo xamante ne ni am na benn urgence boo xam ne soxlaa na ay boroom xam-xam yu ko xalaatal, ay boroom xam-xam yu ci agir, ay boroom xam-xam yoo xamante ne ni dañ koy analyser pour wutal ko solution. Te yooyu bari na fi, ndax noon yi, noonu l'islam yi, fu ñu toog ñu ngi xalaat ana naka la ñuy def ba daal di dugal ay mbir yoo xamante ne nii suñu propre téere alquran tere na ko, ñoom ñu daal di ko daganal ci diine bi. Loolu c'est des questions yoo xamante ne ni yaakaar naa waruñoo toog rek di wax ci tarixa nangam wala pas-pas nangam wala nangam ak nangam, fàtte loolu. Bu boobaa rek dañuy nelaw. Kon suñu priorité moo war a nekk naka la ñuy def ba booloo, ginnaaw bi nga xamee ne nee nañu Yàlla kenn la, yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonante bi Yàlla la, Yàlla moo koy yónni, te ñun ñëpp gëm nañu loolu. Le reste c'est des détails. Kon lan moo war a nekk suñu combat mooy naka la ñuy booloo nekk benn dank pour mën a jàmbaaroog noonu l'islam, noonu Yàlla, noonu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, noonu alquran yi nga xamante ne ni bis bu Yàlla sàkk ñu ngi dépenser ay milliards yi milliards yi milliards di toog di penser di xalaat naka la ñuy def ba daaneel diine l'islam, naka la ñuy def ba soppi doxalinu jullit ñi bu bañ a dëppoog sunna yonantu ak digle Yàlla. Kon yooyu moo gën a priorité yi nga xamante ne ni moom la ñu nekk di def. Ndax nit moom nit rek la mën a nekk, soit da ngay nekk loo ci loo xamante ne nii da ngay dundal sa temps, wala nga nekk ci loo xamante ne nii da ngay yaakaar ne yaa ngi dundal sa temps, fekk yaa ngi koy dundal ci loo xamante ne nii gënul. Mën nañ la ci bañ a nawloo que mën nañ la ci nawloo. Kon bu nit nag buy def na def loo xamante ne nii lu am solo la. Kon yooyu ay ndénkaane la ak ay analyse yoo xamante ne nii dama ne woon dinaa ko def, parce que di ŋaññante wala di waxante lu ñaaw ba di ci boole suñu kilifa yi nga xamante ne nii tey Sénégal bu amee benn xar kanam ci wegeel Yàlla ci seen loxo la ko jaarale. Ñooñu li ñu bëgg mooy fa ñu tegoon seen tànk ñu teg fa suñu tànk, te loolu yëpp la Yàlla bëgg, loolu la yonantu digle. Ndax kenn ku nekk bu amee information war naa xam ni jamono ji ñu toll ñu ngi bëgg daganal ngóor jigéen ci suñu njàng ak njàngale, ñu ngi bëgg yàq suñu réew ci façon yi solin, ñu ngi bëgg yàq ci façon yi waxin, ñu ngi bëgg yàq suñu réew ci li nga xamante ne mooy minimiser daara yeeg sëriñ daara yi et cetera, ñu ngi bëgg yàq suñu réew ci ay wax yoo xamante ne ni du ay wax yu am, dem ba gëmloo nit ñi wax yoo xamante ne ni du ay wax yu am. Kii nga xamante ne ni moom mooy ki dëggu di wax wax yu am ñu minimiser ko. C'est-à-dire c'est des questions yoo xamante ne ni war nañu góorgóorlu xool nan la ñuy def ba traité ko.
Au lieu di ŋaññante ci suñu biir, ñi war a ànd bu ñu demee bay ŋaññante, looloy tekki ne ñi leen noonoo danañu am doole. Kon loolu lay dénk sama bopp, di leen ko dénk: nañu benn, nañu duut baaraam l'essentiel bi, ñu nekk ci bañ a ŋaññante suñu biir, dënn bañ a tàng ci suñu biir, ngir noonoo bañ a am ci suñu biir. Seytaane dafa bari façon bu muy agiré ci doomu aadama. Seytaane bëggul jullit ñi ànd, te Yàlla dafa bëgg jullit ñi ànd. Wa'tasimu bi hablillah. Hablillah mooy gëm Yàlla ak yonantam, gëm Yàlla ak yonantam. Tous les questions wala boog toutes les questions yi nga xamante ne nii suñ ko tegee ci suñu kanam, traité ko, l'islam dina ci mën a gis boppam, ndawu l'islam yi dañ ci mën a gis seen bopp. Yooyu mooy l'essentiel, nañ ko jël ñu traité ko. Yaakaar naa loolu moom mooy li gën, au lieu nekk fii di dugg ci yenn détails yi wala di sànnante ay kàddu, loolu du gën. Ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp ci barke bés bi, ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki waxul jaa alxaq, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Macha Allah, di rafetlu suñ Seex, kàddu yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Man daal li ma bëgg ci doomu aadama mooy mu bennale, maam jàpp ne ñépp baax, comme ni nga ko waxee rek. Xëy na sa audio bi sax dafa audio yu ci bari bari dafay am son bi day dem ak ñëw, waaye yaa ngi doon wax lu am solo ci wax ji Sëñ Tuubaa wax ne fala tuaadu ma raaytu fa yuxriju laa ilaha illa allahu. Loolu de képp koo xamante ni dégg nga ko, gëm ko, war ngaa doon koo xamante ni yow waratoo taksir kenn. Ama nag bu fekkee gis nga lenn ci ay njuumte ci ay kuréel, woneel ni lii de njuumte la ci ki nga xamante ni gis naa ci mbindam mu bind lii, waaye nag bul maasale jël ñépp rek naax leen ci gaalug bonal leen wala di leen takfir, ndax kun ko defoon ka tey ji mu metti la. Ndax su wahabi yoon yaa ngi ni saa yu nu takfiré wala ñu nuy yéefarloo, dañuy am lu nu naqari lool. Kon nag képp ku dégg njàngaleem Sëñ Tuuba yu bare bari daal, wala di weranteek ŋàññante, loolu Sëñ Tuuba tere nañu ko ci naaju. Bu fekkee itam bu demee ci lu mel ni ak jawharu nafis itam, gis nga ma ngay wax ne booy bëgg nit ki bëgg ko ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla, waaye booy bañ nit ki itam, booy mere nit ki mere ko ndax weddi gi mu weddi ndigalal suñu borom subhanahu wa taala, waaye waxul ne sax na nga ko bañ. Waaye nag lenn li daanaka boo xoolee day fay dem ba niru ak mbañeel sa diggante ak jullit ak jullit, te suñu borom waxam ne jafandu leen ci buumuk suñu borom gi. Moom daal macha Allah, kàddu yi am na solo lool, wax di Yàlla. Man daal kàddu yi defar moo ma gënal kàddu yoo xamante ne ni kàddu yi féewale la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Lo Safi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu sëriñ bu baax bi doon def waxtaan wi léegi ci wàllu xam-xam ak dal ak yar ak teggin ak yore xam-xam. Di nuyu Yaxya Touré bu baax a baax a baax ci taaliqaat yi nga xam ne jot na ko ci def, ak kilifa yi nga xam ne jëlaat nañu kàddu gannaaw dërs bi. Téere bi moom nañ fexe ba yeggale ko rek, ndax bari na moral, li ñuy wax moral bari na ci lool. Wax ji am na solo, waaye Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. Daanaka sa audio bi da nga cee tàmbalee lu am solo, ku bëgg a noppalu sax à la limite booy wala ngay wut loo gëm, wéerul ci alxuraan rek. Boo gisee loo xam ne lii dëppwul ak alxuraan, fexeel nanguwu ko nga teg ko nële, bàyyi ñuy commenté ñu commenté, parce que sa audio yëpp am solo, wax dëgg Yàlla. Audio yëpp audio fédérateur la, maanaam audio yuy boole la, yuy defar la, te lu baax la itam. Waaye gis nga histoire yooyu nga wax naa nañ ko bàyyi ak ay dëgg, parce que loo jàng ci téere bi ba defee ni lii rek la ñuy wax rek, am na keneen ku wax leneen nangam ak nangam. Moo tax bay boo ñu dem ci rek repère bi nga xamee ne mooy asl bi gën a wóor, te mooy alxuraan. Waaye li ci des lépp gannaaw waxi yonent bi ak lañ ca ne moo wér, ndax waxi yonent bi sax am na ci loo xam ne foo ko tegal ñun lañ lii wér na wala lii wérul. Tant que jëluñu objectivité boobule, comme ni nga ko waxee léegi nii, Werante yi ci la ñuy jógee, ci la ñuy mooy la ma waxoon rek ci ne ay xusuumaat yu civilisé moo nekk ci téere yi. Ay xusuumaat yu civilisé rek a nekk ci téere yi. Kii wax lii, kee wax lee, kee na ko nangam, kee na ko boo demee ci téere sangam. Te ñoom ñëpp kenn, ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ yoo xam ni kenn mën nañoo juum, mën nañoo def erreur, mën nañoo bañ a def erreur, waaye erreur lu yomb la ci doomu aadama. Maanaam sa audio yëpp dañu am solo rek, ñu la ci sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, mais également di sant mbokk mi doon def léegi waxtaan te nekk fële ca Iran, ci leçon bu am solo bi nga xam ne wàccee na ko. Yàlla Yàlla dëppale xol yi, ñu bàyyi commentaire yi nga xamee ne buñ ci doon fanaan fii ak 2035 laa la wax, dañuy wax ba 2035 rek. Waaw, waaye duñ am mukk xàll, duñ am mukk solution ci ay détails. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqa. Ñu ngi amaat mbégte ak kontante di dellu si, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla azza wa jalla suñ kàddu yi fekk na ci jàmm. Yàlla subhaanahu azza wa jalla doole ñu wéru jëmm, doole ñu wéru xel. Yàlla nañu Yàlla doole wéru xel, Yàlla nañu Yàlla doole wéru xel, sàmmal ñu suñu xel bu baax a baax a baax. Di rafetlu waxtaan yi fi amoon démb, di ñaawlu yenn yi, di rafetlu yenn yi. Li ci xam-xamee ñu ngi koy rafetlu, li ci li nga xam ne mbirum taasub la ñu ngi koy ñaawlu. Di wax ne rek képp ku xëy di uti sa tool di bay wuti loo am, am na ñoo xam ne ñu ngi bay ci xel nit ñi. Di manière générale nag laa boobu ma kenn, am na ñoo xam ne ñu ngi bay ci xelu nit ñi. Képp nag koo xam ne bàyyi nga sam xel ñu def ko tool di ko bay di ko dunde, yow war nga seet sa bopp, bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel mbokk yépp. Nit ñi moytu ñuy bay seeni xel def leen ay tool dina utiliser. Moo tax doomu aadama war na fu mu toll di ñaan Yàlla mu dool ko wéru xel, ndax xel mi li fekk mi ngi ñor kenn du ko moom. Mais indi dinañ wax di wax di wax di wax ba moom la ci ay waxi kese la ko war, parce que dañuy jël sa xel def ko tool di ko bay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.